Nga bëggal ko àjjana, jàngal ko muxaddamaatul amdaax ba ca yubashiruka albaaxi bi xati karamatan wa in kuntu an ardil madinati zanaihi, jarul sax ngay àggale, wér na. Sëriñ bi nee na li ma leen di defal duma ko def ci alxuraan, duma ko def ci wirdu, ci sama xasida yi laa koy def, wér na. Sëriñ bi nee na bés taalibe yi ku ne na ma indil xasida gam yor, te bu kenn indi xasida gum moomul. Bañ ñëwee mu ne leen dama leen a bëgg a wax fa xasida yi di mujj ak yéen. Daldi ni ku faatu ci yéen bañ koy waajal, mbooleem xasida gum amoon di ko fonk wala mu mokkal ko ci dënnam, day soppiku jëmm ju rafet mel ni mbokkam. Buñ demee ba yor ko ci bàmmeelam, ñu nekk faak moom di ko wéttali, di ko leeral bam dekki. Wér na. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen dig dox daje ci beneen jataay insha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ayallahu ya Rahmanu ya man axasani fasalli bitaslimin ala xayri man